Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Man fay naa la.
Tur bi nan la?
Nante Mané.
Nante Mané.
Waaw.
Voilà, tey nga daal dikk ci Solution TV, mais yow ci fàttali rek pour ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, moom Nante Mané, parce que amoon na benn jomet boo xam ni indi woon nañ ko fi. Ab waay boo xam ne maçon la. Ci xamle que ne moom Nante Mané mi moo ko porté plainte, ndax dafa bàyyi woon li nga xam ne moom mooy liggéeyam, dem ci ab dëj boo xam ne daf koo jege. Ba muy bisee nag nga jël li nga xam mooy chantier bi, jox ko keneen, loolu waral nga porté ko plainte. Waa ji loolu la déclaré. Yow exactement naka nga gisee mbir bi? Da ngay dëggal loolu wala da nga koy weddi?
Ok, maa ngi lay nuyoo xaw ma kii bi, rajo bi quoi.
Waaw.
Léegi man de, dama xam nga man damay garder.
Yow yaa ko jox chantier bi?
Maa ngi jox chantier bi. Man gardien la. Mais dama tout le temps damay déglu rajo bi quoi.
Waaw.
Léegi bu ma ko déglee rek, déglu maa ngi déglu kii bi rek, après ma sama remplaçant ñëw rek, ma daw ñëw quoi. Parce que bëgguma nit tuumal ma loo xamante ni amul quoi. Parce que booy boobu mën naa tudd Karim, Karim la tudd. Man xam naa ko. Mais moom bi muy ñëw fii Dakar, moom ak sama rak ku ma bokkal ak ndéeg baay, ma waa kooku la àndal ñëw fii Dakar. Man maa njaatigam, man maa fekk man am naa jabar, man maa nekk ak moom di lépp daal. Comme nit moom bu jógee dëkk ba, xam nga rek.
Dëgg la, waaw, bu ñëwee Waaw, da nga koy dalal.
boo ko dalee, waaw, bu ñëwee fii quoi. Waaw, noonu laa mel ak moom quoi. Comme lu ma jàppee sama rak, noonu laa ko jàppee. Sama rak après dafa mujjee ñibbi ba dem Portugal sax ko. Après moom mu des fi, man ma jàpp ko comme sama rak carrément. Gis nga. Bon, noonu laa nekk ak moom. Moom muy yëngatu affaire maçon, man ma nekk affaire gardien, man xaw ma affaire maçon daal. Gis nga, léegi Yàlla def man sama mag nekk Portugal, moom sama mag boobu, yaayam ak sama yaay ñoo bokk daal. Gis nga. Moom am na ay famille am fii sax, mais dafa am confiance ci man, mu woo ma, man mi mu woo ma daal. Léegi ci ñun suñu waxtaan bi, après ma fekkee ne man Thiès dafa am benn entreprise boo xamante ne dañuy jaay terrain. Léegi ci terrain boobu, man mii sax, xam nga man aw ma sama doole demul noonu, mais man damay fay par ndànk-ndànk du yooyu. Gis na ba tey sax parego ma sax. Gis na, léegi ma expliqué ko, ma ne ko: ah, gis naa terrain fee de, mais entreprise bi ñiy jaay terrain bi, vraiment seen affaire wóor na quoi, parce que mos nañuy jënd foofu terrain Thiès, mais problème bi ba tey mosuñu mënuñu gis terrain bi. Pour gis terrain bi sax problème la. Léegi sax su ma woowee gu jigéen gi sax daf may indi problème. Ñu bàyyi ko, après ñu dem jënde fee fu ma ko woon noonu.
Fan?
Moo Thiès noonu.
Thiès, ok.
Waaw. Léegi bi ñu waxtaanee, léegi sama grand bi mu nee ne d'accord na. Léegi ñu man ma dem xool terrain bi, bu fekkee baax na, après mu envoyé xaalis. Léegi ma woo boy bi, maçon bi, ma ne ko comme yow yaa xam maçon, liggéey affaire maçon daal, yow dama bëgg pour yow nga jàppale ma ñu ànd. Gis na, comme ça bu fekkee baax na, après nga wax ma, bu fekkee baaxul nga wax ma. L'essentiel man bëgguma dugg loo xamante ni après suba du ma am seede quoi. Lépp lu may mënta def rek, man na nekk seede quoi. Léegi mu d'accord, ma ànd ak moom, ñu waxale jënd terrain bi. Léegi bi ñu jëndee terrain bi, en même temps comme ñoom dañuy tabax, def affaire tabax fondation yi. Sama grand waxtaan, bugg a waxtaan ak ñoom. Comme booy bi, man toujours man damay féete si booy bi. Ma ne ko Waaw, moo Karim bi.
Booy bi mooy Karim mooy.
Toujours damay féete si moom, ma ne ko: ah, dama bëgg nga jàppal ma. Léegi si waxtaan bi dama après mën nga waxtaan ak ñoom comme ça fondation bi ñaata la. Gis nga, léegi ñu wax waxtaan waxtaan, xaw ma 1 million 500 yooyu et quelque daal. Wax nañu ko, ñu ne seen frais, ñi def seen débit yi yëpp yëpp si kayit bi. Xam naa Karim sax moom sax yor na débit boobu. Yor naa numéro gars yi entreprise bi yoo xam ñi fii nii ACTEC bi. Gis nga, ba ñuy waxtaan, ñu ne presque côté 1 million 500, ñi d'accord loolu. Léegi Karim bi ñu jógee foofu, mu ne: ah, man daal ñoom entreprise yi seen liggéey, bon, xam nga rek mën nga dugg si seen affaire, après suba mën nañu indi ay yeneen manquement wala li manqué na wala affaire yooyu. Gis na te boo amul moyen mun nga am problème daal, affaire yooyu. Gis na, mu ne: ah, bu su ma sañoon ngeen jox ma chantier bi, man ma liggéey ko.
Ma ne ko ah bon, te ma ne ko ah bon, xanaa ma laaj sama grand. Parce que comme moom terrain bi, faut que ma laaj ko ba pare, bu fekkee d'accord na. Léegi ma waxtaan ak moom, woo grand bi. Grand bi mu ne ma ah non, man daal est-ce que Karim boy bi mun na liggéey maçon? Ma ne ko ah man daal vraiment mu am naa confiance ci moom daal. Parce que tout le temps day dem chantier, mosuma dégg xëy na ay problème yooyu. Bon, man daal am naa confiance, comme mu ngi si ñun daal. Am na yeneen yoo xamante ne moom mun nañuy jàppale sax.
Waaw waaw waaw.
Comme ay famille, man mun na wax ay famille la daal. Mun nañuy jàppale sax si yeneen affaire action daal, affaire yooyu quoi. Loolu laa wax grand bi quoi. Léegi bon, sama grand, sama xelam dalul daal.
Xelam dalu ci.
Waaw, dalul pour mu jox ko booy bi. Gis na léegi bu booy bi dem na ba xam ne sentir na ne kii du ko jox chantier bi.
Léegi nu mu def kon?
Léegi mu commencé mu mer nag, commencé du ma du wax wax yu bari, di indi ay problème daal. Affaire yooyu quoi, pour ñu jox ko chantier bi rek.
Moom Karim.
Gis na léegi bu ñuy ma xam ne problème mu ngi commencé am rek, ma woo grand bi, ma ne ko ah man daal li ma bëggoon nga jox ko, nga jox booy bi chantier bi mu liggéey ko, parce que comme mu ngi si ñun daal, xëy na réeroo du am suñu diggante quoi. Affaire yooyu quoi. Léegi sama grand d'accord, ñu jox ko chantier bi. Biñ ko joxee chantier bi, ñu d'accord, mu ñu ne ko léegi comme yow nga ne ñu jox la chantier bi te ñee ñoo wax seen débit, yow waxal sa débit. Sa débit nga wax li mu ne moom débit gars yi wax, entreprise bi wax, débit boobu lay appliquer. Comprendre? Léegi ñu ne ko non, mais parce que yow, man ak yow ñun benn la. Hein? Yow war mun nga wàññi sax au moins mu nekk 1 million 500 wala ay yow par 1 million 300 affaire yooyu nga wàññi dara daal. Mu ne déedéet, wax wax ba sonn, d'accord, nangul.
Mu ne 1 million 500.
1 million 500 rek. Léegi bon, sama grand envoyé xaalis bi de, bu mu nekk sama portable la. Ay yow pardon, mu envoyé xaalis bi, ma retiré xaalis bi. Ma def ko si Wave. Léegi booy bi si som temps jamono boobu, mu nekk di woote rek mois de 1er juillet côté yooyu daal. Date bi yëpp mu ngi fii bu ma koy envoyé xaalis bi.
Mu nekk di woo kan?
Man la doo woo, nee ne moom dafa pare dem liggéey chantier bi, pare naa. Xam nga maçon bu la waxee pare naa, vraiment xanaa jox, il faut nga jox ko xaalis bi rek. Voilà, léegi noonu la nekk di ma woo, du ma wax wax, di woo grand bi, grand bi du ma indi ay yeneen explication, wax yu bari yooyu. Mu ne non, bul tardé sur liggéey affaire yooyu quoi. Gis nga si mer boobu waruma ko woon jox 1 million jour boobu si Wave, mais 1 million laa ko envoyé direct.
1 million kese nga ko envoyé?
Waaw, jour boobu.
Jour boobu.
Pour mu bañ a ma sonal quoi, parce que des fois mu ngi may wax ne mu ne mu ngi xaw ma Pikine si dafa bugg a jëndee planche. Dafa bugg a jënd planche pour dem chantier parce que ñu ñoo koy tardé affaire yooyu quoi. Mu bëgguma jagas ak sama grand quoi. Ma envoyé ko 1 million bi pour bañ a ma déranger daal affaire yooyu quoi. Loolu moo tax bon bi ñu demee bu ma ko envoyé xaalis bi, ci laa ko jëkk gëj a dégg sama diggante ak Yàlla.
Ci nga ko gëj a dégg.
Wallahi.
Mais moom li mu wax mooy, attends, moom li mu wax mooy dafa amoon décès su ko jege, mu dem ca dëj ba ñëw, nga jël chantier bi jox ko keneen.
Ma ne décès boobu, mbokk jabar xaw ma côté xaw ma naka la sax, fàtte naa sax, côté Kër Masar yooyu la. Man dëgg Yàlla, moom mi si dëj bi problème boobu moo tax nangu ma wax mbokk jabaram dafa gaañu. Dem na si dëj boobu. Dëgg Yàlla am na dëj boobu sama grand boobu. Dafa fekk sama grand bi sax ñëw na, dem na si dëj boobu sama grand bi.
Ah, sa grand
Si tooy tooy, waaw, dëj tooy tooy bi dem na, sama grand bi dem na ba génne xaalis di jox leen.
Léegi neen dafa dem ci dëj bi ñëw, nga jël chantier bi joxe ko.
Demul. Sama jabaram sax su ma amoon ci numéro am jabaram, ma jox la numéro jabaram, nga woo ko jabaram wax ci seede. Man sam lu may wax da nekk ci dëgg. Man du ma wax loo xamante ne amul, du ma sosal doomu aadama, doomu aadama jaru ko. Ci dëj boobu sama grand bi dafa fekk kooku jóge na France, xaw ma naka sax, ñëw fii ba kooku ba wax ko ba kooku dem si dëj boobu, ànd ak moom dem di si dëj boobu. Fekkee ne jox nañu ko xaalis bi yàgg na, presque am na presque 6 mois, ma xam nga, waaw, 6 mois daal.
Léegi ba mu jógee ci dëj bi, moom moo continuer chantier bi wala?
Eh?
Ba mu jógee ci dëjam bi.
Ma ne avant dëj boobu fekkee ne ñu ngi am ay problème sax, ñu ngi am ay police, bu fekkee ne presque bon, joxuma ko porte plainte sax, ay porte plainte ma ko jamono boobu, mais ci dëj boobu tooy tooy boobu, xam nga jamono boobu dama ko jox 1 million.
Mais dafa bañ a dem si chantier bi dem liggéey. Liggéey clôture rek la def. Xam nga nit balaa ngay commencer def fondation, da nga war a nettoyer chantier bi ba pare. Pardon, chantier bi dafa am ay ñax, ay yeneen ñax yu rëy yu dijj yooyu. Yooyu am na si digg kii bi, chantier bi. Mais normal balaa ngay commencer di liggéey chantier, normal da nga am naa ne normal da nga war a nettoyer chantier ba pare balaa ngay commencer gas. Mais moom dafa jël ay nit ñi gasal ko fondation. Ni kii prof kii baa ngi nii, dinaa la ko won de. Yëpp mu ngi fii. Voilà, vidéo bi yëpp yor naa ko fii. Dafa fay ay jël ay nit foofu ñu gasal ko xawma clôture bi. Clôture bi mu kese biñ koy sonal, ñu ne ko léegi dañu bëgg maanaam pour comme chantier bi yow commencé nga liggéey chantier bi. Léegi architecte bi dafa war a ñëw xool liggéey ku waa ji architecte bi defar plan bi, parce que bëgguñu defar plan bâtiment boo xamante ne architecte bi du ñëw du xool. Il faut que mu ñëw di xool ndax baax na wala baaxul, liggéey ba baax na wala baaxul.
Voilà.
Gis na.
Léegi chantier bi da nga ko jël jox ko keneen wala defoo ko?
Non, chantier bi depuis bi ñu woowee architecte bi. Mu wax mu ne liggéeyu booy bi, vidéo bi mu ngi nii, architecte bi jour bu ñu tase ak moom. Vidéo baa nga fi. Daf ko ne liggéey bi yow balaa ngay commencé di tabax da nga war a gas maanaam poteau yi. Poteau yi ci diggi chantier bi, terrain bi, gas poteau yi am ay mètres, ay centimètres li plan bi laaj, nga def loolu ba pare balaa ngay commencé tabax. Mais moom gasul fenn, nettoyé le chantier bi, commencé tabax, def ay fer, commencé profiter chantier grand bi. Léegi chantier boobu boo ko yëkkatee, bu amee problème, kan moo am problème, kan mooy dem kaso? Chantier boo xamante ne yaa ngi koy profité de bu ko def clôture, te dañu la jox xaalis pour def fondation. Te ñun dëgg yàlla bi ñu xamee suñ xel dalul si moom, ñuy waxtaan ak keneen, jël keneen, benn maçon.
Yow yaa jël beneen maçon.
Waaw, léegi bu ñu jëlee beneen maçon boobu, kooku def ñu ni 15 jours boo de mun dañu waxtaan ak moom 1 million. Kooku 1 million la ñu waxtaan ak moom. Mu ne 15 jours suñ ko joxee 500 000, beneen 500 000 bi su paree liggéeyam ñu jox ñu àggale ko liggéeyam. Mais kooku 15 jours rek def na chantier bu baax. Kan mooy topp ku xamante ne ku bëggul liggéey, kan moo koy sonal? Te moom mi xamante ne dañ ko jox 1 million.
Léegi ana 1 million yi ngeen ko joxoon?
Jox naa ko 1 million, nangu 1 million, nangu dem chantier ba. Mu laajaat encore 500 000, ay ma 200 000 encore.
200 000 pour lan?
Pour kii bi, avance bi kese. Dama ko xoolal ci Wave, ci Wave laa ko envoyé. Wave mu ngi fii de, lépp preuve.
Da nga ko envoyé woon 1 million.
Waaw.
Pour mu commencer chantier bi.
Waaw.
Commencé na ko ba ci digg ba gisoo leen ci lu leen neex.
Ma ne.
Léegi dafa retourné waat di leen laajaat xaalis wala?
Dafa def jamono boobu.
Waaw.
Bi ñu ko doon sonal, ñu ne ko kii bi, architecte bi day ñëw pour xool chantier bi. Ci la profité, bu ko profité daal def kii bi clôture, maanaam vidéo baa ngi fii, bu la nee mun na la ko envoyé, nga jël sa temps nga xool.
Non, ci wàllu 200 000 yi moo ma leen.
200 000 bi. Nangul dem parce que xaalis bi dafa jeex ci moom. Xam nga normal 1 million 500 la ñuy waxtaan ak moom. Ay 1 million 500. Léegi laaj na 1 million, mu ñëwaat sama kër. Sama kër la ñëw, ma laaj, ma jox ko 200 000 bi. Kaas ak kaas kaas. Gis na, mais jour boobu bu mu ñëwee si pour 200 000 bi, waxtaanu ma ak moom parce que sama xel dalul si moom quoi. Parce que naka la nit mu la jox la ngeen waxtaan 1 million 500, mu jox la avance un million, bu jox la avance 1 million. Yow même pas nga gas ci digg terrain bi, nga def fondation bi, def nangoo def dara. Ngay commencé tabax.
Léegi looloo waral nga yóbbu ko ci yoon, porté ko plainte wala?
Xam nga lu tax man ma yóbbu ko ci yoon?
Tax nga yóbbu ko ci yoon?
Booy bi si quincaillerie bi fu ñuy doon jël ciment. Xam nga dañu jëndoon ciment, lépp fer, tout ça, lépp dara manqué. Jox nañu ko xaalis, moom xaalisam duñ koy jox maanaam pour poosam. Moom moo xam moom mu koy moom kese. Comprend? Léegi dafa commencé di jël xaalis, nee na ñun joxuñu ko xaalis, mu jël di commencé di jël xaalis si quincaillerie bi. 10 000 ay yow 10 000 presque ak juróom ak juróom benn xaw ma affaire yooyu.
Dafa dem ci quincaillerie bi.
Quincaillerie bi numéro baa ngi ni, waa ji borom quincaillerie mu yor naa ko, mu ngi nii, ma nga ñu woo ko léegi nga déglu ko. Bu fekkee ne amul, bu fekkee nee na loolu amul, man ma bàyyi émission, man ma dem. Sama grand bi mu ñëwee Daf ko jox oh 50 000. Xam nga nit balaa ngay commencé tabax, da nga war a dem mairie, dem auto laaj, xaw ma def autorisation pour nga commencé tabax.
Autorisation.
Mu laaj xaalis boobu, ñu jox ko. Sama grand moo ko jox mai à mai xaalis boobu ba léegi.
Ñaata ngeen ko joxoon boobu?
50 000, 52 000.
52 000.
Waaw, lekk na xaalis boobu, waxul dara. Mu laajat, mu ne ñu jox ko brouette, xaalis brouette. Nee na brouette bi 45 000 la jar. Sama Wave bi laa ko envoyé, mu ngi fii ba léegi de. Si Wave bii laa ko envoyé 45 000. Nee na brouette la bëgg a jënd. Brouette ba léegi gisuñu brouette, gisuñu xaalis.
Ok.
Comprends nga? Léegi man sama grand bi ak xolam bu rafetam. Parce que comme ñun sama boy la, parce que su ma ko tëjee indi ay police, xalaatuñu sax ndax dañ ko yóbbu police.
Mais 1 million 500 yi jox ngeen ko lépp?
Lépp ma ne.
Ok, baax na, loolu laa bëggoon a xam. Léegi ñëwul ci plainte bi.
Plainte bi. Non, balaa plainte bi dañu bëggoon négocier ak moom. Comme erreur def, problème am na. Ma ne ko, ñu ne ko ah, comme problème am na, dañu bëgg pour moom mu ñëw, ñu toog à table, ñu waxtaan ko ci famille daal. Moom nee na yoruñu xaal, yoruñu dara. Moom même bu fekkee ne loolu sax du fay, yoruñu dara. Même police xaw ma naka sax daal, même police kii jugement mu mujj bi, police Grand Yoff bi nii.
Grand Yoff, waay.
Kii bi xaw ma commandant bi xaw ma naka sax daf ko laaj, mu ne ko léegi ñaata nga war a jox.
Mais avant jugement bi, plainte bi, koppar yi nga xam ne jël na ko ci quincaillerie bi moo ko waral, wala xaalis bi nga xam ne fayal ngeen ko ngir mu commencé chantier bi moo ko waral?
Non, Lépp, lépp, lépp.
Ah, lépp ngeen boole.
Lépp, lépp lañu boole. Lépp lañu boole. Parce que moom amul droit ñu jox ko xaalisam du fen. Borom terrain bi du ko wax ni joxuñu ko xaalis, du commencé di jël foofu xaalis. Ba pare autorisation kii bi pour mairie bi, xaalis mairie bi, mu jël xaalis boobu lekk ko. Ba pare lépp laaj xaalis ma brouette, mu jël xaalis brouette boobu 45 000, jël lekk ko. Boobu ban moom moo lan, moom moo kan. Léegi mu nee na moom xaw ma. Léegi ñu koy laaj, ñu ne ko même bu fekkee ne nekkul xaalis fondation bi, même xaalis autorisation bi, brouette bi ak kii bi, quincaillerie bi.
Quincaillerie bi.
Mais loolu no doo fay loolu. Mu ne moom yoruñu dara.
Léegi xaalisu quincaillerie bi ak brouette bi, lépp lépp boo ko xaymoowee ak autorisation.
Ëpp na cent xaw ma fanweer xaw ma nanga sax, moom la ñu boole, parce que xam nga dafa jëloon 1 million ak 200 000 bi.
Muy 1 million 200.
Ah, 1 million 200 bi.
Waaw.
Léegi ñu boole ko, dem na ay 380 xaw ma ay 300.
Kon 1 million 500 yu teg daal.
Waaw, voilà. Loolu la ñuy calculer daal. Bëgguñu lekk daraam, mais ciment bi lu ñu yàq si tonne ciment bi ak fer bi, loolu calculer wuñu loolu. Ñu baal nañu ko loolu.
Léegi ngeen dem police Grand Yoff, confrontation nee na jot na faa am.
Waaw.
Nee na sax ci téléphone lañ koy convoqué, loolu yëpp mu dem ba mujjee sonn ci boobu la mbir. Confrontation boobu noonu, yan kaddu moo fa jukki woon?
Yow xam nga ku dem si police ak loo mënta mel mel, il faut nga dem si ak yar. Gis na boo nar a yuuxu foofu sax, dañ lay di génne rapidement wala ñu dugal la feneen. Gis na kon awma dara loo xamante ni dama koy man xam nga boo ma ko xoolee sax da nga xam ne vraiment jarul du ma sonal booy bi ay problème, ay wax yu bari. Lu muy doon wax ni loolu yëpp amul, loolu yëpp amul. Jabaram.
Les confrontations bi, yan wax moo fa jógee? Lan nga ko wax? Moom tamit lan la tontu?
Comportement kii bi.
Confrontation bi.
Waaw, def kii bi nu mu tudd sax, kooku def ko nii, xaw ma na sax man fa, xaw ma commandant la, xaw ma def ko nii. Comme déjà jota nga jël xaalis si ak gars yi. Yow léegi ñaata nga war a jox gars yi? Loolu la ko laaj daal.
Moom lu mu ko tontu?
Mu ne ko moom du ma jox ñii dara, amu leen, xaw ma amuma leen dara daal.
Amee lu leen dara.
Waaw, loolu la wax. Léegi bu mu waxee loolu, mu ne ko kii bi commandant bi xaw ma na sax kooku, mu ne léegi foog ngeen dem tribunal. Léegi moo tax ma yóbbu dossier bi ci tribunal, moo tax ma yóbbu ko ci dossier tribunal. Defuma ko ci politique wala vrai. Man dama dégg sax mu woo ay Sonko affaire yooyu.
Voilà, parce que nee na.
Man Sonko.
Mais balaa loolu sax, balaa mbirum politique bi, yow nee na yow yaa dem këram, indi benn ànd ak benn koo xam ni maanaam daal gros bras la pour menacer ko, xamal ko ne ko daal dinañ ko tëj.
lu mu Lu mu wax noonu dëgg la, dëgg la, man du ma fenn.
Waaw.
Man dama ànd ak sama benn xarit laa ànd. Gis nga, man na ko jàppale ma.
Gros bras la.
Kooku la kan ma nekk gros bras? Kooku sama xarit la, moom mii sax xam na ko. Naka lay nekk gros bras?
Déedéet, ba xam.
Wa léegi
ponkal la ak yooyu.
Léegi bu doon loolu la, man kon du ñu jaar ay plainte sax. Ku la bëgg a indi gros, xam nga, gros bras, du la indi plainte.
Léegi dem nga fa yàgg sa benn xarit, loo leen fa doon def?
Xarit ban?
Yàgg sa benn xarit, yéen a fa demoon. Yéen a demoon ci këram.
Non, jour boobu.
Waaw.
Dafa amoon benn plainte bu ma waroon yóbbu, ay plainte bi ma dama waroon yóbbu plainte bu foofu. Mais il faut ñu yóbbu ko si xaw ma chef de quartier. Léegi ñu dem këram, dëgg Yàlla, mais borom kër gi, jabaram moom foofu toog kër gi. Moom nee ne, moom mi sa waxam nee ne am na caméra ci kaw. Man moom bu ma xamee sax dina xam ne vraiment man du ma niti fitna, niti problème. Man dama dem ak yar carrément, jox ko plainte bi ñii carrément. Bu fekkee ne dafa ne ñun amuñu droit jox ko plainte bi si yoon wala si këram, loolu waat na dëgg.
Mais nee na ngeen koo menacé.
Menacé ñu koy fenn. Xam nga fan la ñuy tas ak moom?
Foo leen tasee ak moom?
Si côté berte bi. Ci ber xam naa ne xaritam, xam nga dañuy dem këram, dama dem këram pour jox ko plainte bi. Léegi fekk ñu ko foofu, fekk ñu jabaram foofu. Léegi ñu wàcc nag. Léegi bi ñu ñibbi, xam naa ne xaritam ñoo ko wax ni ah, am na ñu la doon seet daal. Léegi ci loolu mu man dama gis muy daw daw nag, man xaw ma lan la nag, dama gis muy daw mu ñëw. Léegi grand bi, sama grand ku muy wax noonu gros bras la.
Ah, boobu joxagoo leen ko woon plainte boobu, yéen a.
Non, joxuñu, waaw, joxuñu ko plainte. Léegi dañ
Léegi moo lu doon daw.
Non, dafa mu ngi daw pour ñëw si ñun quoi. Xam naa dañ ko woo daal, man xam na loolu foofu la, loolu laa jàpp daal. Léegi kooku jox jël plainte, mu ne ko ah, plainte baa nga nii, sa plainte la. Mu ne ah, vraiment man du ma téye plainte si mbeddi affaire yooyu. Mu ne ko balaa nga may jox plainte, da nga ko war a jox xaw ma chef de quartier affaire yooyu. Ma ne ko ah, ma wax sama xarit bi, ma ne ko lu ma wax ne dëgg dëgg la, jarul problème, plainte kese. Ma ne ko suñu kii ñu yóbbu ko chef de quartier rek, loolu kese la, jarul xuloo si mbedd bi.
Léegi ngeen yóbbu ko chef de quartier wala?
Waaw, yóbbu ko chef de quartier. Mais avant loolu, bi ñu ko joxee chantier bi, xam nga lan la def? Ndekete jamono bu bi ñu ko doon wóor, sama grand bi néegam bu mu jël foofu la yóbbu xale yu jigéen.
Kan?
Boy bi.
Non, loolu peut-être mbirum personnel.
Non, personnel.
Bokkul ak mbir mi nga xam Waaw, mais bokkul ak.
jamono boobu la. Or boobu la, or boobu bi ñu ko doon wóor du ko wóor ci dëkk bi.
Waaw, loolu Non, loolu moom la, moom viwam la.
mu dem liggéey. En tout cas daal, en tout cas.
Bokkul ak problème bi nga xam ne moom moo tax yoon am ci. Léegi moom mi ngi wax que ni mbirum Pastef. Da nga wax ba tudd ci Ousmane Sonko, maanaam mbirum politique daal dugg ci. Mais mbir mi mbirum chantier la ak loolu, lan moo tax Politique dugg ci.
Politique dugg? Man daal waat naa si Yàlla. Bu fekkee ne ñeme na, ñem ragal na Yàlla, na indi kaamil bu mu wóor bu xam te ragal teg ci loxoom, wax digganteem ak Yàlla. Bu fekkee ne man tuddi na Sonko wala Joomaay wala keneen wala politique, wallaay su ko waxee rek, waat ko si Yàlla rek, billaay avec problème bi dinaa ko bàyyi. Bu fekkee waat na loolu rek, man problème bi jaru ko sax, parce que intéressé ma, dama koy bàyyi carrément mu dox soxlaam. Man affaire politique moom, dëgg Yàlla, man vraiment man bëgg naa Sonko, bëgg naa Jomaay, gis naa. Mais suñ problème suñ biir daal, du ma dugal ay politique affaire yooyu. Moom moo bëgg a siwal mbir mi rek ci télé, xaw ma affaire yooyu, mais man dugguma si yooyu.
Ok, léegi mbir mi am na yoon, am na ak loolu, mais moom ci biir waxam mi ngi wax que ne yow dafa am ku nekk sa ginnaaw, maanaam dafa am ku lay dooleel, dafa am ku lay dooleel.
Man?
Wax nee dafa am ku nekk sa ginnaaw.
Bu fekkee ne am na ku may dooleel, eh? Wallaay mosuma dem si benn wala man am naa patron yoo xamante ne ay kilifa lañu, mais mosuma expliquer. Bon, mun naa expliquer yeneen patron, mais mosuma wax kenn sax ndax dama am problème bi, kaay leen jàppale ma, parce que dama xam ne man dama am dégg. Moo tax il faut que mun naa doxal mbir mi ak sama, bon, mun naa doxal mbir mi sans keneen ma woo sama patron, parce que nit boo amee dégg moom doo ragal.
Sa patron kon duggul ci affaire bi?
Jamais. Benn patron duggul ci affaire bu njëkk ba. Bu ma nekk ay côté 2000 yooyu, am connaissance ay colonel, ay jeune, ay ma commissaire, affaire yooyu, mais léegi moom amatuma ñooñu.
Man kese presque patron yi ñoo xam ne yeneen ay docteur la, yeneen kii la, bon, amuma ñooñu.
Voilà, léegi mbir mi jamono ji fa la toll?
Ah, mbir mi daal man déposé naa de mbir mi, ay affaire bi. Déposé naa ko, mais xanaa ma xaar ba bañ ma woo daal, mu dem jëli mbir affaire bi, kii bi quoi, dossier bi.
Voilà.
Loolu rek la.
Merci beaucoup, ma lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Am na solo, merci beaucoup.
Ok, waaw, merci.
Jërëjëf.